Doom nday la. Ayca, bu ko suruxal. Ayca, càmmi ngoog. Ayca, dafa tudd léegi Kaolack. Maa ngi kontaane baax a baax Ousmane Noël Dieng. Yaakaar naa ne yow it doomu Kaolack nga, di waajal lu rëy le 7 avril fële nga xamante ne mooy ci Kaolack. Da ngay jug léegi am loo ñu mayel Ousmane Noël Dieng.
Kooku damay sawar ci wax si moom.
Ndeysaan.
Ndax sama doomu nijaay ki nga xam ne papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, muy Nene Sekk jëre.
Ndeysaan.
Lu Ousmane Noël am, Nene ko tëgg. Barki démb bi muy def salgar Ousmane Noël bi, man ak Saliou sama seex bi ñoo ànd.
Ndeysaan.
Ñoo dem ba foofu, toj ko, ñibbisi.
Ndeysaan.
Kon Ousmane Noël mu bëgg nag Pagaay Mbay.
Ndeysaan, dafa
di def ay teraanga di ko jox Pagaay. Kon dañ koy ñaanal moom it. Muy le lion Diène Farba Sarr.
Ndeysaan.
Kooku amuñu fayam.
Diène Farba. Ndeysaan.
Borom Kaolack.
Ayca.
Baket jëlal sal.
Léegi Thiam, dafa am benn xale boo xamante ne mi ngi sama ginnaaw na le ke yaakaar naa ne lu Pagaye Mbaye nekk mi ngi ci. Waaye rek lay def.
Muy
Saliou kaay nii, Saliou kaay nii, Saliou kaay. Yow ni ma lay dugalee mooy sa belle voix nous fait voyager un peu partout dans le monde. Il est une personne humble, une personne digne, une personne multidimensionnelle. Mesdames, messieurs, voici à l'instant un garçon d'une dimension extraordinaire.
Kookoy Fadel Fall. Fadel Fall, yaay sunu grand góori Adja Mbéri.
Ousmane, Ousmane Noël Dieng, Jeng Sala coro ma jigéen Sadio waane ma su ko coro jigéen ñamek coro jigéen Sadio waane ma Ousmane loo indaale mbokkum yaay nene jëriñu ci mbéy man de bëgg naa laay.